صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, kilifa yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye nag di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sunu yaakaar ñun ñëpp di Sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha Bachir, di ñaan sunu borom gën koo yàggal, gën koo wéral, te gën koo dolli ndam ci liggéey bu yaatu bi nga xam ne mi ngi koy defal lislaam, di ko defal Cheikh al Khadim, te ñu ñaan sunu liggéey bi bokk ci ndam yooyu. Ñu ngi nuyu njabootu borom Tuubaa gépp ak njabootu seex yëpp, bokk ci seex yooyu seexu Xelkom yi. Di nuyu sëñ Mourtala Jaxate mi nga xam ne mooy xalifa ak sëñ Yéeri, di nuyu it ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréelu Xidmatul Xadim, ñu xam ci sëñ Abdoulaye Dieng mi sama gannaaw ak sëñ Mbacke Fall. Am na ñeneen ñu nekk ci yoon ñu ñëw sax, ndax am na ñu jóge Ndar war a ñëw, war a egsi. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu mbokk yi Xelkom Jaxate yëpp ak dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër. Di leen gërëm bu baax ci waajtaay yi ngeen def, waaye di leen gërëm it ci dalal bi. Tey nag li ñu fi tax a ñëw mooy tàmbali liggéeyu kuréelu Xidmatul Xadim, tàmbale ko fii ci Xelkom Jaxate. Sëñ Abo borom waxtaan wu neex wi wax na léegi li tax ñu tànn Xelkom Jaxate. Du tànn du hasard, ndax keroog bi ma demee ci sëriñ bi di ko di ñaan ndigalu liggéey bi, dama fay yóbbaale ay carte, ay photo, ay barabu sëriñ bi yu baree bare. Foog naa yóbbu naa ko lu mat keroog 20 fukki photo ak juróom-ñett. Waaye Xelkom la ci njëkk a xëcc ne ma fii fan la. Ma ne ko fii Xelkom Jaxate la ca Kajoor. Mu xool ci yeneen ba mu mat juróom, mu door maa joxaat photo yi. Kon mën nañoo wax ne dëkk bi li ci aboo wax yépp ci taarix mag ñu baax ña fa nekkoon, Sëriñ Touba moo ko tànnal boppam ngir ñu tàmbalee fi liggéey bi. Kon loolu moom wér na. Léegi nag mooy fàttali rek li nga xam ne dox nañ ko ba ñëw di tàmbali liggéey bi fii ci Xelkom. Xelkom gi man ñëw naa fi 2010, boobu Njaxate guy gee sax laa yem, fekk fa chef de village bi, borom dëkk ba, sëñ Moustapha Jaxate la tuddoon. Sëñ Abo nee na ma wàcc na, yàlla ko yàlla yërëm, ay doomam a ngi fi. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko leer fa mu tëdd. Bi ma ñëwee mu waxtaan ak man ci taarixu dëkk bi, mooy li fi sëñ Abo wax léegi rek. Ànd ak man nag ñu dugg ca néeg boobu nga xam ne fa la sëñ bi newoon. Boobu dax damaa jàppoon ne sax foofu mooy dëkk bi, fii di gent bi, moo tax ñuy wax gent bi. Bi ñu siyaaree foofu pare, mu ànd ak man ñëw ci fii. Loolu photo baa ngi nii, ba ma koy jël melagul ni, amagul woon miir. Photo bee nekk nii. Bi ma fa jógee it wër naa ci tund bi, ay Mérina Astak, Sinu Sanjuga ak yooyu yëpp demoon naa fa. Bi nga xamee ne dem nañ nag ba def ci barab yu mel noonu lu takku, suñu xel ñëw ci ñaari taxawaay yoo xam ne war nañ ko ci am. Bi ci njëkk mooy fexe ba xamle ba àdduna bépp xam barab yi nga xam ne sëriñ bi jaar na fi. Loolu ñu ngi ciy liggéey ñun waa kuréel bi, ndax bëgg nañu def benn application boo xam ne bu ñu koy dugalee ci internet bi, ku dugg ci internet bi rek da nga xam barab yi sëriñ bi julli, da nga xam it nooy def ba dem fa, ndax dana ci def ay GPS ak ba nga xam ne du jaar sax ngay laajte, mën ngaa ñëw ba ci dëkk bi ca doo laajte. Loolu nag ñu ngi ciy waajal yeneen jéego yoo xam ne xam naa bu ñu demee ba ca kanam, yaakaar naa gan yu bëri yi ngeen di am dana tax seen dëkk bi gën a yaatu, ne dëkk yi sëñ bi jaar yëpp, ndax sëñ bi moom fu mu jaar rek bàyyi na fa yiw woo xam ne foo ko làmb rek mën na fa yegg. Ñu ngi ñaan kon suñu borom defal ñu ndam ci liggéey bi ba li ñu ci yaakaar ñu mën koo am. Léegi nag Beneen projet bi, beneen taxawaay bi ñu bëggoon am mooy barabu jullikaay yi nga xam ne dem nañ fa ca nañ ko fekk mu laaj yeesal, laaj defar, ñu defar ko. Loolu kon mooy ñaari taxawaay. Benn bi mooy fexe ba ñëpp xam fi sëriñ bi julli ci Sénégal ba ñuy jóge fu nekk di ko seeti. Beneen bi mooy buñ ñëwee fekk fa barab buñ yeesal, ndax yeesal barabu sëriñ Tuubaa moom ñëpp xam nañ njëriñ li. Sëñ Abo wax ne léegi njëriñu sëñ bi ñëw julli ci dëkk rek teg fa jéemam bi, ñëpp xam nañ ko. Boo ko yeesalee ba ku nekk mën faa ñëw di am ut ca yiw woowu, yaakaar naa loolu moom yiw rëy rëy la. Ci la ñu demee nag ci sëñ Muntaxa gaaral ko loolu. Bi may dem wax naa leen damaa yóbbu ay photo won ko lépp, yu photo yu bari ëpp photo yi sax ëpp na loolu, waaye dama ko caa compal tuuti rek jox ko, mu tànn Xelkom bii ne ma fii fan la, ma ne ko fii mooy Xelkom. Kon bu ñu ubbee fii suñ liggéey bi fii ci Xelkom boobu daa fekk sëriñ bi bëggoon na ko bu yàgg. Waaw, loolu kon li fi sëñ Abo wax mën naa firndeel tànn biñ tànn bii te tey. Léegi nag ci la ñu taxawalee kuréel gi tuddee ko Xidmatul Xadim. Xidmatul Xadim it ñëpp xam nañ mooy lan, sëñ Abo wax na ko, liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Waaw, liggéeyal ko nag ci barabam yi nga xam ne dafa julli mbaa mu jaar fa. Bi ñu sëñ bi joxee ndigal keroog le 25 octobre la, daanaka léegi ëpp na weer. Waaye bi ma ko waxee bay dem daf maa woowaat. Li tax ma xam ne liggéey bi ñor na ko, boobu waxagul sax waxi jumaay Tuubaa, leeral gu ko, siiwal gu ko, waaye daf maa woo ma ñëw ma sëgg, mu daal di muy wax loolu ne ma man miit am naa sim, man miit am naa sim bu ma bëgg sim ci jumaay Tuubaa ji. Bi mu koy wax teg na ci weer mu door koo siiwal. Nga xam ne kon xam na ne liggéey bi ñu liggéey liggéey bu rëy la. Kon nag yaakaar naa ku mën nañ ci am yaakaar ne suñu borom danañ ci defal ndam. Biñ taxawalee kuréel gi nag ñu tànn ma ci may jëwriñ sëñ Abdourahmane Dieng mi topp ci man ak ni mu ko toppee, ni ñu ko toppalee ba mu jeex. Sëñ Moustapha doon suñu guide moral. Sëñ Abo Jaxate ci la bokk, ñoom ñëpp ñi ci bokk bëri na moom fi mu toll nii bi ma koy seet léegi daanaka ñu ngi ci 50 nit. Waaye nag ci 50 nit yooyu dañ ci tànn bureau boo xam ne ñoom ñooy doxal liggéey bi, ñi ci des nag ñooy liggéey ci commission yi. Léegi bi ñu ko tànnee commencé xalaat ci nan la ñu war a defaree barab yi, nan la barab yi war a jëm. Boobu nag li ñu xalaatoon mooy sëñ bi julli na fu ne, sëñ bi julli na ci dëkk, julli na ci àll, julli na ci géej, julli na fu ne. Bu fekkee ne dafa am barab boo xam ne dafa nekk ci àll ba, soriwul, jegewul benn dëkk, dañ fay def loo xam ne rek dana jëmmal kii ba, waaye du ko tax a seer lool, ndax xam naa tànk yi du fa bëri, du fa bëreegun boog, ne xam naa sax lu yàgg-yàgg tànk yi dana fa bëri, waaye ñu tàmbalee rek lu tuuti. Bu fekkee ne dafa nekk barab bi dafa nekk ci biir dëkk waaye xaw a sori dëkk ba tuuti, ñu def fa lu jëmmu nag loo xam ne ku ñëw xam ne fii sëriñ bi julli na fa. Loolu laay profité woon leen li nga xam ne moom lañ bëgg a def fii. Kii nag benn ci modèle yi la, waaye am na yeneen modèle yoo xam ne xëy na mun nañ ko wanewaat ba waa dëkk bi mën a tànn bi leen gënal, waaye dañoo jàpp ne bii bokk na ci modèle yu rafet yi. Bi ñu ko defee nag ñu ne fu ñuy jëlee koom bi, xam naa jaayante dana ci am lu ci waaye mën a def def ko, waaye dañoo defar ay carte yi indi naa ci yoo xam ne buñ ko wecci ko, buñ ko dajalee mën a jëmmal barab. Buñ defee loolu ba barab ba sotti, ñu dem ci beneen barab di ko toppalante, di ko topp, di ko topp ba xam naa barab yëpp jeex. Loolu sax xam naa du yomb, ndax man rek xam naa ci lu barab bi lu ma 100 yoo xam ne sëñ bi julli na fa, ca ñu war koo defar, war ñu war koo yeesal, ndax am na yoo xam ne dara néew fa dañ koy defar, am na yoo xam ne am na lu fa waa dëkk ba def dañ koy yeesal, waaye dañoo tàmbale nag ci defar bii incha allah. Bu ko defee loolu moom dañu ñaan gudd fan lool, waaye suñ doom yeeg suñ sët yi mën a yeggale suñu yéene ak mbokki taalibe yëpp. Li ci tegu mooy maanaam lii ñu def fii moom jàppale nu programme mu sëñ bi la. Xam nga nag dëkk bi bëri na ay sët ñi sëtoo si sëñ yi lii doy leen lañ ci comme ni ñu wax. Buñ ci jublu woon ci defar ko duñ fi fekk lii. Man dem naa ci dëkk boo xam ne ka defar barab ba léegi kenn xam téléphone daal lay wax ak nit ñi rek, waaye bu indi ciment jotee mu indi ciment, bu indi fer jotee mu indi fer, ñu koy defar ba mu jeex, waaye kenn mun laa wax kan la. Kooku sëñ bee ko liggéey loolu. Moo tax ma ne la programme mu sëñ bi la. Defar barab bu caaginu da ngay ñëw rek daal di koy defar, day fekk sëñ bi namm ko ci yow. Loolu nag tawfeex la. Lii kon du sunu ngóora, du sunu njàmbaar, sëriñ bi moo ko programmé ne xam naa buñ danañ dem ba bis ak kuréel tudd Xidmatul Xadim di wër di liggéey barab yi. Am na sax xam naa barab yoo xam ne bu ñu déggee Bala ñoo ñëw dana fekk ñoom ñu defar ko. Waaw, kon nag loolu it lu jot lu jar a leeral la. Bi nga xam ne nag commencé nañ carte jaay carte yi, alhamdulilah bi laa ne am nañ ci lu xaw a takku, waaye ñu ngi ciy xaarit képp koo xam ne mën na ci tàbbi. Commencé ko ci waa Xelkom gii nga xam ne ñoom ñoo am tawféexu sëriñ bi dox ba fii ñëw teg fi jëm bu sell bi. Bu ko defee képp koo xam ne yaa ngi dëkk Xelkom wala ci tund wii, loo man ci liggéey bi bis buñ ko tàmbalee, muy suuf soo indi mbaa fer mbaa ciment wala sax sa doole wala ndox, loo ci def rek da ngay fekk moom loolu moom seen wàll la pare. Sëñ Abo wax na ko léegi, xam naa loolu kon du am jafe-jafe, waaye teewul nag kuréel bi dana waajal loo xam ne moom bu ñëwee moom it dana ci mën a tàbbi loo xam bu baax a baax a baax. Bu ko def, bu ñu ko defee noonu rek, boole ci ñëpp, ànd koog ñëpp, danañ ci mën a liggéey lu bare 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 ca du diis. Xam naa ci kenn bu diisoon sax nag ñu attan ko, ndax Sëñ Tuubaa moom lu mu la jox rek dana la teñ yenn boo xam dana la ko téeñal teñ boo xam ne du diis ci yow. Keroog bi ma demee ci sëriñ bi, li ma wax mooy boo demee nang ci waxtaan ak waa taalibe yi ca gox ba ca ànd kook ñoom. Ànd bi nag ci xalaat la ak ci jëf ak ci doole. Bu ko defee kon tàllal nañ loxo waa tund wépp ci liggéey boobu, ndax buñ ko defee, buñ toogee ba ëllëg bu ñu ñëwee di ko inauguré, waa tund wépp gisaat seen bopp, xam ne fii bërëb la buñ jëmmal boo xam ne sëriñ ba fi julle. Du yem ci loolu, buñ ko jëmmalee ba pare danañ fexe ba ku fi ñëw xam fu muy jaar. Waaye ku ñëw ci dëkk bi da nga fa fekk ay tableau, ay décoration yoo xam ne da nga xam ne fii wax dëgg Yàlla sëñ bi julli na fi ca wagar nañ ko. Li sëñ bi wax ci fu mu julli nag du ma fi nekk di ko wax, parce que ay doomu soxna rek a fi nekk ca man ab intellectuel laa xëy na, waaye tawféex daal ngeen am yéen waa Xelkom. Léegi nag perspective yi mooy maanaam fii ak ay at, wax naa leen léegi danañ fexe ba ñëpp xam dëkk bi. Kon waajal leen ay gan yu ñëw di siyaare. Gan yooyu nag bu ñëwee war nañ fa fekk le minimum, war nañ fa fekk lu mu bon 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 loo xam ne bu ñëwee duñ fi tumaranke. Tàmbalee ko bu ñëwee fa ñu war a jàppee ngir julli, tàmbalee ko ci bu fekkee ne soxla nañ xéewal, waaye tàmbalee ko ci loo xam dana dem ba xam ne sax ay jàkkaa ki jumaa ki jàngook yooyu yëpp mën na fi am. Bu ko defee nag ku am barab bu mel nii war ngaa waajal suuf su doy soo xam ne buñ fa waree def loolu ñu mën ko faa def. Donc loolu perspective économique la, ndax dana dundal dëkk bi, ay gan dana fi ñëw di fi bàyyi dara, waaye perspective touristique la ak sociale boo xam ne dana tax dëkk bi gën a màgg. Loolu dama ko ciy wax rek, waaye xam naa ca kanam la, waaye nag lu jar a sóoraale la, ndax kanam gi sax mën naa bañ a yàgg, ndax Sëñ Tuubaa moom fu ñu xam ne julli fa ca man faa dem dana bëri ñu fa ñëw, ñu fa bëgg ñëw di siyaare. Loolu kon moom laa ci bëggoon a wax. Xam naa li ci des mooy gannaaw bi ñu leen wonee modèle boobu nga xam ne moom lañ ci bëgg a liggéey, xamal leen ne nag dana am yeneen yu mu war a indi, parce que danañ buñ ko defaree nii rek danañ fi def électricité solaire, danañ fi def source d'eau, danañ fi def yu bëri yoo xam ne daal comme ni ma ko waxee léegi, ku ñëw mën fay jëfandiku ca doo ci am benn gàllankoor. Kon nañ xam ne rek dëkk bu sëñ bi jaar daal yiw moom fa jaay amul yemu, amul yemu, mën naa dem ba doon lu rëy rëy loo xam ne suñ xel sax mënuñ ko xalaat. Bu ko defee nag kon fàggu teef ga nga xam ne yéen a ko war a fàggu, yéen ngeen bàyyi ci xel. Loolu daal moom laa bëggoon a wax ci gàttal, di santaat ñëpp, di wax daal ñi ngi ànd ak yéen liggéey bi, ñi ngi ànd ak yéen tawféex bi, te yaakaar ci ndam, ndam loo xam ne sax xam nañ ne danañ ko am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.